Fàtte abonné.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di àndaat ak yéen ci seen bi di Daara Ji TV Mboro. Ñu nekkaat fii ci Daaru Jenn, kër Sëñ Abdou Salam Jenn, nekk ci ngóob mi. Tey nag ngeen àndaat ak waa Daara Ji TV Mboro. Tey la ñetteelu fan yi, kon gis ngeen ni gaa yaa ngi jóg. Waaye tey nag incha Allah rabbi dinañ dem ci par kenn kenn, daal di koy laaj ay laaj. Tey nag ñoo ngi jàkkaarloo Sëriñ Abdou Salam Ndoye, dëkk ba Touba, waaye nag nekk taalibe Sëriñ Abdou Salam Jenn. Waaye nag nga xam ne moom lii moom jaaxalu ko moom, ndax bokk na ci ñi nga xam ni dañ daan bay dugub bi. Tey nag ñu fekk ko fii muy góob, waaye daal di armé wu. Man daal ni nga armé woo damaa jaaxal. Sëriñ Abdou Salam Ndoye, yow ni nga armé woo nag lan moo ko waral?
Bëgg a liggéeyal sëñ bi rek.
Ah, bëgg a liggéeyal sëñ bi.
Waaw, képp lañ si jublu de. Xam nga dugub moom ku ne xam nga ko. Ku si mos a jaar daal lay xaw a jaaxal, waaye ñi si jaar moom buñ si ñëw danañ ko bàyyi xel bu baax, ndax dafa am xitax. Te xitax boobu nag bu laal sa yaram bi mooy waral sa yaram def ay picc ak yooyu noonu. Moo tax boo si dugg ngay mel nii. Loolu la. Waaw, donc siyaare mbokk taalibe yëpp nag.
Waaw kay, damaa gis it nga sol ay dàll yoo xamante ni muy macha Allah, yow daal ni nga armé moom jaaxal na. Waaw, fi mu toll nii yow nan nga dundee góob bi nga xam ne yéen koy góob ci tool si Abdou Salam Jenn?
Mbégte dong lañ koy dundee, ndax dama bëgg chaque jour rek ñuy liggéeyal sëriñ bi. Ginnaaw amuñu doole joo xam ne dañoo am di ñoq suñu poos di jox sëñ bi, dañoo war a fexe boobu sëñ bi amee liggéey rek ñu ñëw def si suñu doole, ndax amuñu alal juñ ko jox. Kon daal suñu doole leen am, moom lañ jox sëñ bi.
Waaw. Waaw, fi mu toll dugub ji nga xam ni yaakaar naa tey la ñetti fan. Nga xam ne yéen koy góob. Nga xam ne dugub ji bari na lool. Waa dugub ji nga xam ni yéen koy góob, waa fi mu dugub ji ñan ñoo koy dundee?
Mbokki dongo yi.
Ñëpp. Kon daal Sëñ Abdou Salam Jenn moom béyulu ko boppam, kon daa am ay dongo yu mu yor yoo xam ni ñoom la koy bayal.
Waaw. Dugub ji nii fii lañ koy bay, waaye bu paree ba bojj ko pare dañ koy jël séddale ko daara yi. Waaw, mboolem dongo bu nekk si kër Sëñ Abdou Salam rek moom yaa ngi siy gis sa bopp. Waaw, sëñ moom ñun moom Sëñ Abdou Salam Jenn moom lii moom amu si dara, lépp si ñun la jëmaat.
Ndeysaan.
Waaw, lépp si ñun la jëmaat.
Lépp ci dongo yi la jëmaat.
Lépp si ñun la jëmaat laa la wax.
Ndeysaan.
Waaw, moom bu doon moom dong la, du sonn si dara, waaye ñun lépp lu muy sonn la rek ñun noo tax mu si sonn.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la.
Kon Sëñ Abdou Salam Ndoye, ñu ngi lay gërëm. Fi mu toll nag lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan pour bu ëllëgee, ndax dégg nañ Sëñ Abdou Khadre Jenn daal di koy yëgle yëgle bu am solo, waaye nag gis nañ ay mbokk yoo xam ne sax ñëw nañ fi ba barkeelu ci. Fi mu toll nii lan ngay wax mbokk yi nga xam ni ñoom mosaguñ fee ñëw pour ëllëg?
Li may wax mbokk yi mooy ginnaaw ko lu mel nii yombut, te at mi benn yoon la ciy doon. Bu sëñ bi wootee te nañ bàyyi yitte yi ñëw liggéeyal sëriñ bi, ndax fii loo jëfut ëllëg doo ko fekk. Kon nañ ñëw si liggéeyal sëñ bi. Waaw, donte nag liggéeyu àdduna bi neex na lool nag, waaye dañ leen bàyyi xel tamit liggéeyal nit ñu baax ñi. Kon bu sëñ bi wootee te lu mel nii, nan dagg suñuy yitte ñëw liggéeyal sëriñ bi. Loolu képp laay wax mbokk taalibe bi yëpp.
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Abdou Salam Ndoye, kon ñu ngi lay gërëm.
Jërë ngeen jëf waa Daara Ji TV Mboro, yéen tamit ñu ngi leen bàyyi xel bu baax. Ndax gis na ni li ngeen taxawoo mbooleem liggéey bi jëm si kër gi yëpp. Kon nag yàlla na Yàlla Sëriñ Tuubaa jàppale leen ba seen site bii nii doon ay télé yu bare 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 ba fépp si région de Sénégal ngeen am fa télé.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Yàlla mën na ko.
Amiin.
Yàlla na ko def ci barke Seexul Xadiim.
Amiin, amiin.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Baax na. Kon mbokk yi, kon ñoo ngi nii ci tool yi ba tey. Kon xam naa dana dem ci meneen mbokk mi. Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee rek, xam naa ni lii mooy dugub ji nga xam ni ci la mbokk yi di daal di góob. Kon nag tey ñoo jëm ci Maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall nag tey moom faaw ñu laaj la ay kàddu yooyu. Kon Maam Cheikh Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, Maam Cheikh Fall, fi mu jaar da ngay kii nag jàkkaarloo sama cameraman.
Ba daan góob góob góob.
Waaw, da ngay jàkkaarloo sama cameraman. Waaw kay, fi mu toll nag yéen damay laaj nag Issa, yow nan ngeen dundee góob bi?
Waaw sëriñ, ñu ngi lay ziar. Góob bi daal gis nga nii la demee, macha Allah, comme ni ko ñëpp bi may waxee rek, sëriñ bi moom bu wootee rek moom dama war a bàyyi yitte yëpp ñëw ak suma ñun ñi xam fi doon muritoo. Waaw, war nañ see gën a dolli góorgóorlu baax a baax a baax. Di leen ñaan, di leen ziar rek, di bàyyi gars yi kàddu gi rek, si Abdou Salam Fall mi xam ne mooy jëwriñ ji, ñoom ñoo doon bay yi, ñu bàyyi leen ak kàddu ak si Abdou ni ñu ko waxee rek, macha Allah, ñoom ñooy sama jëwriñ.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal Maam Cheikh Fall. Léegi waaw, fi ñu doon lan ngay wax ci waa Daara Ji TV Mboro?
Waa Daara Ji TV xanaa di sant leen gërëm rek, yàgg bëgg si ñoom loolu, macha Allah. Di wax mbokk taalibe yi, mbokk jullit yëpp rek, ñëpp ñuy abonné.
Waaw, waaw.
Di leen teewlu bu baax a baax.
Waaw. Macha
Gàmm gi lépp ñu ngi koy gis, macha Allah, di leen ñaanal jàmm tawfeex.
Waaw, kon macha Allah, yooyu ñu ngi lay jaajëfal. Kon nag xam naa day dégg ci ki nga xam ne moom la benn la, muy Abdou Salam Ndiaye, moom it nekkoon ab dongo Sëriñ Salam Diène. Gis ngeen ñi nga xam ne ñëpp ma leen wan, ñoom ñëpp ay doon Sëriñ Salam Diène, moom it ci la nekkoon. Waaw, Sëriñ Abdou Salam Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, jëlal ziar.
Naka nga dundee ngóob mi?
Waaw, sant bu baax a baax rek kay. Léegi tawfeex.
Waaw, yéen tey gis nga ko léegi. Daa mel ni waxtu yi naaj tàng na jër, fi mu toll gis gu ma leen sax ngeen wax waxi waaj.
Ah, waaw.
Lan moo ko waral fi mu toll nii?
Ah, gars yi moom bu ñu xasee ba nekk moom, dañ ciy nekk rek.
Ah.
Waaw.
Waaw, fi mu toll nii yow lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan ci biir Daara Ji TV Mboro? Waaw, kon gis ngeen ba tey, kon donga yaa ngi nii di góob. Kii mooy sëñ Xaadim Diène, moom it bokk ci donga Sëriñ Salam Diène yi, moom it ñu ngi ci tool di xidma. Xam naa kon dañuy jàllaat ci keneen rek, yaakaar naa. Kon fi mu toll nii ñoo ngi taxaw ak Serigne Saliou Diouf. Kon Serigne Saliou Diouf, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, Xaadim, maa ngi lay fay.
Waaw.
Di ziar bu baax a baax.
Waaw, Serigne Saliou, fi mu toll nii yow nan nga dundee ngóob mi?
Ah, neex rek, neex rek. Dañoo ñëw fii tey ngir barkeelu si bis bi. Waaw, loolu moo tax ñu ñëw tey.
Yow fi mu toll nii fan nga jógee nii?
Maa ngi jóge Gossas.
Ah, yaa ngi jóge ba Gossas.
Waaw.
Ngir fekkee si ngóob mi.
Waaw.
Waaw, kon Serigne Saliou, kon ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, fi mu toll nii lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Daara Ji?
Ah, ñu dina yokk góorgóorlu ci dina abonné rek.
Waaw, waaw.
Ndax chaîne bi dina jëm si kanam, chaîne bi moom diine rek ak liggéey rek lay war. Waaw, ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal Sëñ Sall.
Jaajëf.
Waaw, kon jërëjëf Sëñ Sall. Xanaa kon dañu jàllaat ba tey ci mbokk yi. Waaw, dañu jàllaat ci mbokk yi. Kon ñu ngi ci ngóob mi ci Daara Ji, taxaw ak Maam Cheikh Ndiaye. Maam Cheikh Ndiaye, sigil. Sigil Maam Cheikh. Kon kii mooy Maam Cheikh Ndiaye, moom it mi ngi nekk ci daara Sëriñ Abdou Salam Diène, moom it di xel, moom it jàmbaar la. Xam naa dañuy jàll ba tey ci Sëriñ Modou Ndiaye. Sëriñ Modou Ndiaye.
Waxal jàng, waxal jàng.
Man daal tey laay doon gis ab oustaz nekk ab jàngkat ñëw ci ngóob mi naan day góob. Jaaxal na ma, ab oustaz, est-ce que ñemee na coono yi?
Ah, ñun de dañuy ay dongo yoroo si daara ji, dañuy sawar sëñ bu wootee, yàkkamtuwul lenn lu sëñ bi woote ba ñëw, lépp luñ si mën ñu def ko si. Loolu la moo waral suñu teewaay fii si dëkk bi.
Yow fi mu toll nii, kon yow fi mu toll nii yaa ngi dagg sam njàngale. Lan moo waral nga dagg sam njàngale ñëw fi ci toolu Sëriñ Abdou Salam Diène?
Mais comme li ma la wax rek, ñun suñu lépp da di sëriñ bi. Ba ne am 6 at ak 7 loolu ni suñuy waajur yëkkati jox nu sëriñ bi. Xamuñ fenn ku dul sëriñ bi. Mu yor suñu lépp. Kon mënuñu kaa fay si dara. Lu muy heure bu woote ñu dem, lu ñu si man rek ñu def ko si.
Waaw, kon sëñ Modou, bala ma laa bàyyi moom, faaw di ma may dara ci Xaadim Gueye, ndax ñoo ngi ci toolu Sëriñ Abdou Salam Diène. Xam naa sax duñ la bàyyi ba xam naa bu ñu demee ba ci kanam moom di ñu jàngal njàng mu neex, faaw nga barkeelu ci moom, ndax moom mbokk yi xam ni moom fii nii ay góobkat rek nekk fi, ay jàngkat, ay jàngalekat alxuraan a ngi fi, waaye tey ci ay Xaadim Gueye ngi fi, ay Xaadim Kebe. Kon faaw da ñuy barkeelu, sëñ Modou.
هذا المفاخر عيسى جن ذو كرم وفاز بالقرب والرضوان بالخدم. هذا المفاخر عيسى جن ذو كرم وفاز بالقرب والرضوان بالخدم. حب القديم ومصباح طريقته في سنة لمن يمشي بلا سلم. Addiya sëriñ bi.
Ndeysaan, kon ni ma ko waxee rek, Sëriñ Salam Diène moom mooy am ku ne. Macha Allah, ci njàng mi nga xam ne yëkkati nga ko fi. Ah, di la ñaanal Yàlla sa borom.
Amin.
Fi ñu dégg Xaadim Gueye ñu la fay dégg. Yàlla ko sa borom. Nga xam naa dañuy jàllaat ci yeneen mbokk yi. Sëñ Modou, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa gis ngeen ko, kii mooy sëñ Baba. Mi ngi bokk ci dongay sëñ Abdou Salam Diène yi. Kon ni ñu leen koy présenté rek, gars yëpp lañ leen di présenté, incha Allah rabbi. Waaw, gis ngeen ko, ki ngeen gis ni moom itam moom mooy Xaadim Samb, moom mi ngi bokk ci dongay sëñ Abdou Salam Diène yi, moom it mi ngi nekk ci daara ja.
Tënk, tënk rek. Tënk, tënk, tënk.
Kii mooy Abdou Sëy, bokk ci ñi nga xam ni ñoo ko bay, bi bokk ci ñi nga xam ne ñoo bay dugub bi, moom it ci la bokk, di nekk jàmbaar, jàmbaar Sëñ Abdou Salam Diène. Waaye nag ñu tuddee ko Sëñ Abdou Salam Diène, moo tax boo doonee jàmbaar béytul kenn.
Kon mbokk yi, kon ni leen ko waxee tey nag, kon ñoo ngi taxawaat ak jëwriñ Abdou Salam Fall, nekk turandoo sëriñ Abdou Salam Diène. Waaye nag moo Abdou Salam Diène nga xam ne ñoom ñaar ñooy jëriñ tool yi, nga xam ni ñoom ñoo ko ji, waaye baxawu ko, defaraat ko ba tool bi nekk fii. Te ñoom nag bëriwul, te Yàlla def na fi mu toll nii woote gin ci woote yëpp nit ñi ñëw, lin bay lépp ak ñun nin fi yàggee nii, ñoom ñi ñoo ko bay te bëriwul. Kon Abdou Salam Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci góob àgg, di ziare ñëpp, di leen mbégte, di leen bëggal, di ziare waa daayira Njenne ak waa daayira Touba ak Touba Taïf ak bu Mboro bi nga xam ni ñoom ñi nekk ci njiitul Sëñ Xaadir, nga xam ni doomu Sëñ Abdou Salaam, xam ni kenn la ci tool bi, xam ni moom jàmbaar la, moo tax lépp moom taxawaayam la. Ñu ngi sant bu baax. Ñun nag ñu ngi ñaanal Sëñ Abdou Salaam Diène mu yàgg lool te wér ci barke Borom Tuubaa, ndax lii lépp mooma. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, Abdou Salam Fall, ba tey duma la bàyyee ko. Waaw, dama lay laaj, yéen fi mu toll nii nan ngeen taxawoo tool bi ba tool bi mën a nekk nii? Ndax fi mu toll nii tool bi yaakaar naa ne gis naa ne bëriwulu am ñax, te fi mu toll nii yéen tool bi bëri na bëri goo xam ne man yéemu naa ci daal, ci yéen ñi nga xam ni ñu néew la ba noppi ngeen bay ko ba noppi, ak ni dugub ji mel ak ñax mi nga xam ni bëriwul noonu, yéen ban taxawaay ngeen amoon ci taxawaay boobu?
Waaw, loolu de moom dañ ci sant Yàlla rek, ndimbalu Yàlla la rek. Loo maanaam nit ko am moom day sabablu rek, li ci des Yàlla mooy àggale. Moom nawet moom bu Yàlla dogalee mu taw ba tooy, nga dagg li nga say soxla, teg ci yëpp, nekk ci. Boo xëyee dem tool, bu ngoonee nga wàcc, boo wàcc xëyee ba midi nga wàcc, bu ngoonee nga gontaat ba wàcc, nga nekk ci rek ci sabablu ba keroog muy egg rek. Waaw, lépp nag ndimbalu Yàlla suñu borom la. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant suñu borom, lépp moom coobare suñu borom la rek, ci lañ ko mën ak ndimbalu sëriñ bi, waaw.
Waaw, kon Abdou Salam Fall, ñu ngi lay jaajëfal. Waaye nag ñoo ngi nekkoon fii ci site bi di Daara J TV Mboro. Kon lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy seetaan site bi di Daara J TV Mboro?
Waaw, di ko rafetlu rek, di xam ne moom lii lu am solo la, ndax ak yokkute la, ndax Sëñ Abdou Salaam moom këram moom lépp lépp fi am. Waaw, comme ni nga ko waxee léegi, jàngkat yaa ngi fi, jàngkat Alxuraan yaa ngi fi, waaw, baykat dugub yaa ngi fi. Waaw, man mii ci baykat dugub ci laa bokk. Waaw, kon moom lépp di xéwalu Sëñ Abdou Salaam ak yaatalam moo waral Touba TV gi. Maanaam sëñ Fall nga ne moo yor Mboro, nekk ci daara ja, ñëpp toqee ko ci loxoy sëñ bi, kenn ku ne ak nam la féetale, lépp ci ndimbal sëriñ bi ak liggéeyu Sëñ Abdou Salaam. Waaw, lépp mbiram la. Waaw, ñu ngi sant kon Touba TV Mboro bu baax, di leen gërëm, Yàlla Yàlla yokk leen ban am télé ñu barke Borom Tuubaa.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, sëriñ Abdou Salam Fall. Kon ñu nekkoon fii ci Daara J TV Mboro. Kon mbokk yi, ba tey dañuy dem laaj sëriñ Abdou Salam Diène. Kon mbokk yi, kon ñoo ngi taxaw ak Abdou Salam Diène. Kon mbokk yi, ba tey Abdou Salam Diène dañ lay laaj yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñu tool yi, nga xam ne yéen a ko taxaw ba tool yi toll nii, yéen ban taxawaay ngeen amoon ci tool yi?
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala. Ànd loolu rek, bëgg sëñ bi rek, parce que lu dul sëñ bi moom ñoruñu, ndax buñ sañoon moom tool yi bari lool te ñu bari xaj te liggéey ab taalibe moom liggéey sëriñam dong la am. Moom la ñu sañoon daal mu yaatu lool, ñëpp jot am ci li mu bëgg rek mën ko fee jot. Waaye ñuy sant rek Salam Fall, ndax it góorgóorlu na ci baax, ndax bu doon moom moom naan na fanam de naa am du toll fii wala du mel nii. Waaye nag ñu ngi koy sant bu baax, di leen gërëm ak mboolem ko si jàpp ak yéen ñi fi jóge Mboro ba ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Abdou Salam Diène, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, kon ni nga gisee woon ni ñoo ngi fi ci toolu sëriñ Abdou Salam Diène yi, ngeen ci ànd ak waa Daara J TV Mboro. Mbokk yi nag, di leen soññ bu baax, di leen wax ni ngeen abonné ci suñu chaîne bi, ndax chaîne bi liggéey lu baax rek lañ ci wane. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw mbokk yi, kon ni leen ko waxee rek, ñoo ngi fii ci liggéey ba tey taxaw Massé Ndiaye, nan nga dundee liggéey bi?
Waaw, liggéey bi macha Allah, ñun moom daanaka ay taalibe lañ, te taalibe moom ni nga xamee mooy liggéey rek. Di ñaanal tamit sëñ bi, Yàlla Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi moom daal. Mbokki taalibe yëpp daal teew nañ liggéey bi tamit, macha Allah. Te xam nga comme que taalibe moom liggéey la nga xamee moom dañuy liggéey rek. Ñun moom dañuy déglu moom, bu ñu ñëwee rek ñu daal di ñëw def li ñu war a ci tool, delluwaat ba déwén.
Kon daal mooy ndigal daal, ndigal rek ngeen xaar.
Waaw, loolu mooy murit, te comme que murit moom jëfe ndigal la ko xamee. Kon loolu.
Waaw, fi mu ne su ma bëggoon nga yëkkati ñu ay bayit nag, yan bayit nga may yëkkati?
Waaw, bayit moom ñun daanaka moom xasida yi moom lañ si yëngu moom. Waaw.
Danaa waaw, bayit mën nañ see yëkkati ay ñaari bayit, ñetti bayit.
Waaw, yëkkati ma lu toll ak ñaari bayit wala ñetti bayit.
Wajilu ummati rasulillahi alayhi xayru salawatullahi madada mamate yaqul kun yakuni ya man yukawwinu munan lam takuni naajituka yawma bi amdin wa shukur fil maminina ya wali ya shakur. Adiya borom jenne.
Ndeysaan, yaa may Yaa may daaneel sax.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Jërëjëf, yal na liggéey bi yàgg.
Jërëjëf waay.
Barke borom Tuubaa.
Jërëjëf. Mbokk yi, kon tey ñoo ngi taxaw ak Baba Diagne. Waaw, Baba Diagne, tey ñoo ngi fii ci góob bi, waaye nag gis nga Maam Cheikh Ndiaye yëkkati na ay bayit, Sëñ Ndiaye yëkkati na ay bayit. Tey nag maa ngi ñëw ci yow, dama bëgg tey nga yëkkati ma ay bayit yu neex a neex sax.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مزاسي الخلا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مساسي الخلا. أدي بنتوه.
Macha Allah, sëñ Baba.
Bul fàtte abonné.